Kaay la ñuy jël yéeg ci kaw fës kee ne waxtaane nag ak nitu Pastef. Tribune yéene kaay na nag wax fa dëgg nag jot na ñu ne nitu Pastef enough.
Enough, arrête.
Wadada.
Ça suffit.
Ça suffit. Ban langue lañ ko mën a wax?
Ah.
Doy na, nuñ ko mën a waxaatee?
Kifaaya en arabe.
En arabe kifaaya.
Kifaaya.
Séeréer lu muy wax doy na.
Waaw.
Ni muy waxee
Séeréer nu muy waxee doy na wax kii ak tukulóor yi.
Tukulóor yi.
Tukulóor ni ñuy waxee.
Loo wax lan?
Ah.
Enough, arrête.
Gasi gasi.
Gasi gasi, waaw, gasi.
Tribune yéene kaay nee na jot na ñu ne nitu Pastef gasi.
Ah.
Ndax nag modification règlement intérieur bu pencum ndaw réew mi, xam nañ li ngeen ci jublu. Yootu ngeen FDS yi, force de défense et de sécurité, ak seen loi interprétative boobu nga xam ne yëngaloon ngeen fi réew mi. Ngeen dem Conseil constitutionnel dëj leen seen ànd ne leen lii méngoowul ak sunu chartum réew. Tey jii ngeen teg bët magistrat yi, mi ngi nii bëgg leen traquer, topp leen. Ndax lan? Règlement intérieur bi ngeen xam ne moom ngeen bëgg a jubbanti wala sax bi ngeen jubbanti. Yéene kaay bi nee na réforme la boo xam ne nii entorse la séparation des pouvoirs bi xaarul loolu. Magistrat dafa war a liggéey si ci gëli guyam, indépendance totale, séparation des pouvoirs. Nee na une loi, une autre loi à polémique après cette interprétative de l'amnistie. Conseil constitutionnel dëjoon na leen seen ànd. Est-ce que bii tam war leen dëjaat seen ànd? Lu mu ci manti doon, nee nañ mi ngi nii ñun suñu kii nga xam ne moom mooy Mamadou Yakham Keïta nee na wax fa dëgg neex Yàlla, lii nañu ko yóbbu Conseil constitutionnel nag. Parce que lii ñu bëgg def nii ci magistrat yi fii sa Assemblée nationale, may député yi ñu mën leen a déglu, ñoom magistrat yi nañ ko xoolaat. Boo bañee sax mën nañ la fungaat andi. Nee na lii waruñu ko bàyyi mu jàll.
Pourquoi autant de bestialité? C'est quoi le problème?
Ah, Babacar Mbaye Ngaraaf nee nañ ak seen loi bi ndax waras nañu waxati kon séparation des pouvoirs. Nañ waxante dëgg. Tribune yéen a kaay moo ci wax. Nee na boo bëggee dégg dëgg de, fii ci réew mi wàllum yoon mu ngay jax-jaxi. Yoon ci boppam, justice ñoo gën a sonn fu mu nekk nii ci réew mi.
Te jamono jooju sénégalais lambda bi mi ngi xiif, mi ngi mar, mi ngi rafle, njabootam a ngi tumranke, gune yaa ngi jël gaal gi di dem. Ñoom lii lañ tal.
Ñoom ñu tal lii. Mi ngi ni waa SYTJUST, UNTJ, Union nationale des travailleurs de la justice,